Sénégalais yëpp nekk Sénégal jamono ji, gis nañu nit ñi duñu foo, gis nañu nit ñi duñu soxor. Mu way loo xamante ni thème la, thème d'actualité la. Naka ngeen koy dundee, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk seen biir néegu sëy di sëy, ak yéen ñi nga xamante ni yéen
Mais jalousie moom, Sénégal, loolu mooy añukaay bi, loolu mooy ndox mu ñuy naan, loolu mooy dessert bi. Wala déggoo ma?
Bu baax.
Sénégal, jalousie mooy añukaay bi, mooy ndox mi ñuy naan, mooy dessert bi, mooy café gi ñuy wàccee xiif. Dégg wax ji?
Bu baax, dégg.
Close na.
Waaw, approfondir ñu dem.
Non, sénégalais Viviane li mu woy sax xamu ko, parce que ñun sénégalais, comme tey, maanaam tey Yàlla mën na la teg yow ci benn place, man ñu indi ma fa may bees, stagiaire laa. Yow mi Yàlla dimbali nga toog fa 10 ans ci kaw, man mi stagiaire bu ma ñëwee damay bëgg nga jóge ko, mu jaral ma yóbbu la ci sëriñ, dem dëkk ak dëkk, fay ay millions, dem dëkk ak dëkk, paas pour yàq la.
Wallaahi.
Mu servir ma lan?
Dara.
Dara. Loolu mooy jalousie. Pare ngeen?
Non, pare, man maa des. Bàyyil xel nag, man maay wax bii ma wax.
Sama frère mooy wax.
Waaw, man sa goro laa, du ma sa frère.
Waaw, goro, waaw.
Voilà. Jalousie dafa feeñ ba ci artistes yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd saa su ne.
Ah.
Heure bu coow amee, artiste moo koy indil coow. Jalousie ndax mën
Wax dëgg Yàlla, loolu moom wóoruma. Man sama bopp laa xam. L'essentiel, man mën naa la waxal ñaar yi, mën naa la waxal juróom yi ba juróom benn. Kenn du dégg yaa fi waxoon, kenn du dégg maa ngi jëw. Dugguma ci problème mu kenn, wëriwuma kenn, seetiwuma kenn. Maa ngi fiñ ma teg, ma toog jàpp sama njàmbur. Xam nga lan lay xaar? Ku ma tudd.
Ah, bés bu rafet.
Bis bu rafet rek laay xaar. Ku ma tudd rek, je débarque chez toi sans hésiter. Bu yeboo cybercriminalité jël ma, jël si ma. Bu yeboo gendarmerie nationale jël si ma. Bu yeboo Sonko jël si ma. Bu yeboo Jonk Jomaay jël si ma. Mais man dugguma ci problème kenn. Sama bopp moo ma doy. Je gère moi-même et ma famille et
Papa.
Et mon Papa avec mon père et ma
Et ton papa. Et ton papa Diop.
Mais Ndeye, yaa ngi wax lu am solo. Ndeye, yaa ngi wax léegi lu am solo, maanaam société sénégalaise bi fu mu ne nii ci loolu lañ nekk, maanaam ñu baax ñi rek la ñuy yàq, ñi nga xam ne dañoo liggéeyal seen réew.
Mais
naka nga gisee loolu ci réew mi, yàq doomi aadama yi?
Benn instant, benn instant, doo sax ay doo ñu taxaw nii. Benn instant, société sénégalaise bi, ah, mais ñun loo ñu bon, yàqante bi mel ni tulleeg mal li, waxante lu ñaaw li TikTok. Mais xanaa xamoo TikTok pour xaalis la? Maa xam nga loolu.
Gars yi ñu ngi ci am xaalis.
Gaa yaa ngi ci am xaalis. Te man dès maintenant, à partir de demain, MK laay wër. Ku ma ko mën a gisal nag ma ko gisal. MK, MK, ku ko xam?
MMK, waaw, xam MMK.
M MM nan? Dagg leen lii mu jot ci. Na ma woo MMK, na wër sama numéro mu woo ma, na woo Adamo mu jox ko sama numéro.
Borom lion yi koo koy mel.
Gis nga, Olof Ndiaye dafay am lu mu wax chaque jour. Mag ñi may faral ñu di faral dégg ñi koy wax, ñu ne koo ni xaw ma na ma koy def, nam la defa tax. Man ni ma def rek moo tax ma def ko, du ko kenn def. Xam nga, bu ma neexoon ma dem jëndi sama robe bu rafet, sañse ba mu baax, dem ci Adja make up, mu make up ma make up bu baax, dem ci mbéyee mu defaral ma sama bopp ba mu baax. Mais du ma ko def. Dafa baax, bëgg ma, fonk ma. Lu muy xewle da yëkkat téléphone am, daa ne ma lii laa bëgg nga def ko, lii, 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 parce que man dama koy daj. Koo àndal 2010 ba léegi benn fan. 2009 laa ànd ak Wally Seck, 2010 laa ànd ak Viviane Ndour, ba tey dara ñaaw, te Yàlla bu dara mës a ñaaw, parce que man si ma rapide laa, benn yoon laay tooñ. Pape Diouf 2005 laa ànd ak moom, dara ñaawul te dara du mës a ñaaw. Ni ma def moo tax ma def ko noonu. Samay basket laa def, sol sama t-shirt, yor sama bracelet, xam nga, dem ci stade liggéey comme tout le monde. Xaaruma ci moom dërëm, xaaruma ci moom fukki dërëm. Yëg-yëg moo ëpp ay milliards. Barke Seydina.
Mais Ndeye.
Nit moom bu la yëgee rek danga koy yëg quoi.
Mais Ndeye, lu tax Ndeye mën nitam?
Man.
Teeri ñaaw yi.
Sooy mel ni golo noonu.
Ndeye, lu tax Ndeye mën nitam?
Waaw, man je suis comme ça. Man nee naa la awma dara, taxuma dara. Amal ay milliards, boo ma faalewul, faalewu ma la. Man noonu laa mel ci Mame Boye Diao, mel ko ci jabaram Mama Jaaju, ñu koy wax jeeg bi, c'est normalement. Mel ko ci Matilam chéri Iliman la. Man dama mën sama nit. Man Nga yëg ma moo ma gënal ay milliards. Man je suis comme ça, man noonu la ma Yàlla bindee.
Ndey, loolu dama koy seede.
Waaw, man je suis comme ça, man noonu la ma Yàlla bindee. Man gëwuma ay 1 million, 2 millions di jaay. Xam nga lan laa gëm? Man respect bi laa gëm ak yëg-yëg bi moo ma ëppal. Te Viviane loolu la ma defal. Waaw, Wally Seck defal ma ko, Mame Boye Diao defal ma ko, jabaram defal ma ko, Moustapha Ba, ex ministre des finances, defal ma ko, Chéri Yacine moo ma gënal ay milliards. Déggoo ma de, ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Man yu bari doo ma ci gis. Boo xoolee yu bari yi xew ci dëkk bi doo ma ci gis, parce que xam nga lu tax? Luñ ma boolewul dewuma ci, luñ ma yëgalul yëguma, dewuma ci, parce que boo demee bët buñ la xoolee yaa toog.
Dëgg la, te boo fa dajee kaas.
Ñu gis ni elle a tapé fort avec jalousie.
Wala la luy loolu? Déggal, waxal olof.
Ma ni dafa laal fi nga xamante ni foofu la xolu sénégalais yëpp nekk. Sénégal jamono ji gis nañu nit ñi duñu foo, gis nañu nit ñi duñu soxor. Mu way loo xamante ni thème la, thème d'actualité la. Naka ngeen koy dundee, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk seen biir néegu sëy di sëy, ak yéen ñi nga xamante ni yéen
Mais jalousie moom Sénégal, loolu mooy añukaay bi, loolu mooy ndox mu ñuy naan, loolu mooy dessert bi. Wala déggoo ma?
Bu baax.
Sénégal, jalousie mooy añukaay bi, mooy ndox mi ñuy naan, mooy dessert bi, mooy café gi ñuy wàccee xiif bi. Dégg xor nag, yow moom nii rek ngay mel yow. Waaye mbaa yëg ngeen ni Pape Diouf ma nga jëm Havre.
Waaye jëm Havre, war a jëm Allemagne bu ko jógee.
Mbaa yëg ngeen ni Sidi Diop le 5 xaw ma le 6 mu ngi fii di ko tëb bopp.
Non, ñun duñ ñëw da koo jaay.
Mais Ndeye.
Wóoruma, sama yoon nekk.
Bon, c'est pas le moment sax, mais gis nañ ni d'habitude événement yu mag yi daan am bu mel ni da nga doon gis sa xarit, sa genn wàll Aziz moo daan gérer lépp loo xamante ni chorégraphe. Tey est-ce que boo nii nii en tant que ex danseuse.
Dama rafet. Man dama rafet, man ni ma màggetee nii ni laa gën a
En tant que ex danseuse, tey boo taxawee si boo ñëwee nga jàkkaarloog seen Viviane bi, du am loo ressentir?
Pour te dire vrai, démb dama doon jooy. Démb dama doon wàcc sama audio yi ma doon waxtaan ak moom. May jooy bi ma tibbee, bi ma ñibbee, bi ma yóbboo sama doom yi ñu ñibbee. Ma dugg sama kii rek, dugg Aziz Dabala, génne sama audio yi ak moom.
Ndeysaan.
May jooy, kenn mënu ma téye sama biir nekk man kese. Kenn mënu ma jooy, kenn mënu ma téye. Billaahi wallaahi, yu mel nii da ci daan bokk. Da daan gérer chorégraphe parce que moom moo bëggoon culture, moo bëggoon art, ba pare mënoon li muy def. Mais Yàlla moom lu mu def rek am na lu tax. Waaw, may ñaanal sama doom Nabou Leye, sama rakk, sama xarit, sama doom Nabou Leye, je suis fière d'elle. Sama doom, Yàlla ko suñu borom gaaw génn ci li mu nekk, ndax borom xol bu rafet la, borom xol bu baax la. Sama doom Nabou Leye, maa ko wax.
Mais Nabou Leye, li mu dem fee leen ne dem nga seeti ko, gisante ngeen?
Non, demaguma, mais seeti woon naa ko avant muy ñëw tribunal. Seeti woon naa ko dig, dem naa dig toog ba waxtaan ak moom. Maa ngi koy soog a wax tey ni dem naa dig ba toog ba waxtaan ak moom, rassurel ma ni Yàlla dogal na ni na suñu xel dal. Donc loolu laay wax boobu ma wax, man loolu laay jàpp, na seen xel dal. Loolu laay jàpp ba tey, parce que sama doom la, sama xarit la. Aziz moo ma indiloon Nabou Leye, moo ma ko indiloon ni ma té Ndeye Gueye, dénk naa la ki, damaa bëgg mu bokk sa groupe.
Moo ko présenté.
Moo ma ko indil, jàpp loxo ba sama biir kër, ni ma téel ma Nabou Leye, damaa bëgg mu bokk sa groupe. Ba tey, ba sànq nii, ba tey Nabou Leye damay toog sax banque, ma ne ko daa taaw banque naa de, mu yónnee ma xaalis. Lu ma organiser, Nabou Leye njëkk ca jox ma xaalis. Waaw, ku la defal teraanga boobu mun leen mënu ma ko fay. Barki Alaaji Baara dafa tàng.